Ba nam fa jógee ko, waaye jamono yii kenn dëkku fa, kon kenn mënu faa dëkk. Kon kër googu xaasatan li Cheikh Ahmad Tidiane Chérif te buur a ko tabaxoon. Loolu mooy digganteem ak suuf ba pàkk ba mu fa am jënd ko def ko zaawiya. Ñu koy cee xeex lool nag. Mu ne sama zaawiya bii amruha qaimatun bi isnillah, dafay taxaw ba péncam Yàlla ci ndigalal Yàlla. Nam ko waxee noonu la zawiya banque di gën a rafet, di gën a taaru, ñi koy ziyaare di gën a bëri. Loolu mooy Mawlana Cheikh Tidiane. Mu ne ana man adfa'u bi baidin, man kënu laa, damay dóor fu sori, damay dem fu sori. Kon Cheikh Tidiane yaa ngi juddu, loolu mooy moom bomb la, dafay tàkk fu sori. Kon nag ak wilaaya ci moom lay yem, fu mu bëgg taal rek daanu ji fa, nekk fa de Cheikh Tidiane rek dal di taal. Lu mu mës a wax du dañ ma wax na taati faydati ala ashaabi ca ifadatul ahmadiya, sama faydu bi mi ngi ñëw. Bu ñëwee nit ñi danañ dugg ci tariqa bi mboolo yu bari, mbooleem ulama tijaaniyuun shahidu hada al fayda li Mawlana Cheikh Ibrahim. Moo tax léegi ñëpp xam nañ Cheikh Tidiane ngir faydu bi. Continent yépp tey boo demee da nga fekk ñu ziyaare ci rawdu bi. Kooku mooy Mawlana Cheikh Tidiane. Yal ñu Yàlla def ay taalibe xaqan, yal nañ njëriñu ci moom. Kenn ku ci nekk na naan ba màndi, njëriñu ci zahir ak ci baatin. Di wax ne rek wàllu tëgg bi ci faydu bi wala nga ne ci yoonu soufisme, lu naqaree dindi la, ndax dafa ànd ak yoonu soufisme. Damay wax ne ku koy tere rek jiitu na la fi, te it boo tuut dana la fi mucc, ndax noonu lañ ko gisee. Xaal la boo xam ne danga ciy toll def ko, nga paase ko, bàyyi ko. Amul benn aarif buy yem ci benn maqaama, amul. Jamono bi nga nekkee jullit kese bokkut ak bi nga jëlee wirdu tijaani. Bi nga jëlee wirdu tijaani ak bi nga sóoboo bokkul. Bi nga sóoboo, bi nga xeggee ci Yàlla nekk majzub bokkul. Bi nga xeggee ci Yàlla nekk xaarif billaahi bokkul. Kon nit ki mënul toll ci benn maqaama. Waaw, lu tax ñuy forcer nit ñi ñuy toll ci benn maqaama? Ki koy def waa réere Yàlla, loolu laa bëggoon wax. Lu tax ñuy forcer nit ñi ñu bëgg dund ci benn maqaama? Sa bébé bi meew rek nga koy jox, mais doo ko jox ceeb mu koy lekk. Lépp lu ñu war a yëy doo ko ko jox, mais bu ca tolloo nga jox ko lu ñuy yëy. Kon tolluwaay du benn. Kenn ku ci nekk da ngay toll fii, ëllëg nga toll fee, rawatina aarif billaahi bi xaqan nag, kooku yatasarrafu fi kullil awqaati. Aarif bi moom benn seconde bi mën na cee melo 100 000 melo ci benn seconde. Nga bëgg koy tënk ci benn melo, ndax yow xam nga loolu leer na. Ah, wa hakada ñi nga xam ne dañuy imposer ne nit ñi nañ jàpp kenn, kii la biir bi nekk, est-ce que kooku xam na lu tax ñuy imposer nit ñi naan diw la, diw la, diw la, ku jaarewu ci moom doo jëriñ?
Bàyyi mu baax mi ne dafa wax ne boo amul cheikhul kaamil nga sax ci jàng salaatul faatiha, maanaam julli ci yonent bi, da nga xam fa. Yow nga bëgg a jël koo xam ne yow sax wóor na la ne du cheikhul kaamil, yow ak moom ku ay complice rek ngeen, nga bëgg forcer nit ñi ne fokk ñu jàpp ci moom pour jëriñ. Mbir mi nekkul ci kenn, new ci kenn. Bu nekkee ci kenn, kenn kooku dana nekk téeméeri junni yi nit yoo xam ne ku jàpp ci ñoom jàpp nga ci moom. Bu nekkee ci kenn, kenn kooku dana nekk téeméeri million yi junne ci ay jëmm, te ku jàpp ci jenn jëmm ci jëmmam yooyu rek hegg nga ci moom. Kon ku leen di imposé ne kii mooy borom jamono bi, ku jàpp ci moom waxul dëgg. Il faut ñu wax ko parce que problème boobu dafay posé wu léegi. Ku jot rek ne man la wala sama waa ji la, ba bëgg tëj ñi ñëpp ñàkkal leen, wane nit ñiy jëf yëpp kenn du leen nangul. Yàllaa ka am yërmande, ma min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Amul lu am lu mooy mi ngi sàbbaal ci amal ci cant ak Yàlla. Kon loolu moom faux problème la. Am imposé benn jëmm ne far force ku jàpp ci jëmm ji doo baax la, man loolu amul. Nañ bàyyi nit ñi tout tranquillement, comme ni ma ko waxee woon, ngay jaamoo Yàlla ci maqaam bi nga toll. Sëriñ kenn mënu koo imposé taalibe, même taalibe mënul imposé boppam sëriñ. Mukk. Heure boo tolloog sa sëriñ, far force mu neex la mu naqadi da nga jàpp ci moom, far force mu neex la da nga ko bëgg, far force mu neex la da nga liggéey ak moom te da nga jëriñ.
Wallaahi, wallaahi.
Boo ca tolloo, boo tolloog sa sëriñ, foog nga bëgg ko, foog nga jàpp ci moom te danga ko xam itam. Te it keneen kuñ teg ci wetam rek doo ko bëgg. Kon kay ki lay imposé xamul dara. Ku la mën a imposé xamul dara. Ku mën a wax ne man mii la, ku jàpp ci man doo jëriñu, trian la.
Waaw kay.
Trian la. Loolu il faut ñi bëgg Yàlla ñu libre ci loolu, ñu libre ci loolu. Ñi bëgg Yàlla sa xol dafay libre, mais duñ la imposé. Ku ci dof dof lu bañ ne la kii la, nga bàyyi li nga jàppoon nekk ci loola, yàqu nga, doo ci jëriñ bay la la rek. Ñaar yooyu loolu laa ciy wax. Réew mi dafay mel ni nit ñu ñàkk bopp ñoo ci nekk, ba ku jot rek def ay manigaasam di manipuler, di def ay jinne jinne loo, ba ci sax woote far yonent. Xeeb nañ ay wëli borom jamono naan ay yonent lay. Loolu yëpp ci cadre yebaat rek la. Waaye ku Yàlla may nga làqu ci Mawlana Cheikh Tidiane, yow mucc nga. Waxoon na ne jamono ngi ñëw day lëndëm lool, bàkkaar yi bëri, waaye kenn du mën a mucc lu may borom salaatu fatiha wala ku Yàlla bëgg loo Mawlana Cheikh Tidiane. Am na ñeneen ñoo xam ne ni ñuy imposé sëriñ financement, lobby. Kii star la, dafa rafet, ku ko formé mun nga koy tegal nit ñi, ñu formé ko mu am ay ñoo xam ne ni muy solo, ni muy waxee, ni muy doxee yépp dañ ko koy tegal. Buy dem ci mbooloo, ni muy xoolee ak ni muy waxee ak ni ñu koy tegalee sees ak yépp, dañ ko protocole yi dañ ko koy tegal, dañ koy former complètement. Tailleur yi dàq ñaw ci àdduna bi ñoo koy ñawal.
Ba pare nag ne dañ koy imposer nit ñi, ndax ne sëriñ dafa war a am. Sëriñ bi am moo la mën a defar, mais ki amul dara mënul laa defar. Loolu ci fa yonent bi lay yàqoon, ndax yonent bi moo gën ci nit ñi, te kuy defar yaa ngay làqu ci yonent bi, ku bëgg affaire yaa ngay làqu ci yonent bi. Te daraan tëdd ci basan yi ba mu marqué ci deram bi. Ñu laaj ko waaw lu tax lii, mu ne man lan lay jooy àdduna, man ak àdduna dama mel ni kuy tukki jaar ci ker rek dafa noppalu damay dem. Kooku moo xam pays Yàlla yi, pays Yàlla yi ni mu yaatoo ak ni mu bëree, tajliyaatu Yàlla yi ni mu bëree, melokaani Yàlla yi ni mu bëree, ku ko xam doo yem ci benn rek. Te mooy àdduna bi. Adduna bi benn seconde la rek ci melo Yàlla yi, ci pays Yàlla yi. Ñun dañ koy tibb lekk ko jàll ci leneen, doyut ñu. Kon ku ñu koy joxoñ dof lañ lay teg. Ku ñuy joxoñ àdduna bi, ñun lekk nañ ko bay séntu leneen, te ñu ngi jàkkaloog yeneen monde yoo xam ne ñoo dàq fii. Te loolu la yonent bi gisoon. Benn xarnu benn jeego la rek, xarnu benn jeego la rek booy dox jéegi. Kon lu ci jar res ba yeneen lëndëm ci sa kanam amul benn njëriñ. Li ci des ñi ñaan yal na Yàlla dimbale ñu. Du dara lu mooy xiir ci ak a gindeeku pour ñu gindeeku, ndax lëndëm yi bëri na, lëndëm yi bëri na, même folklore yi itam bëri na, bëri na, bëri na ba nga xam ne yow xale bi doo xam fan ngay teg sa tànk. Toujours li ma daan wax danaa leen ko wax te ko fedd li mooy ku ci am sëriñ bu dal sa xel, am liggéey boo jàpp, bul faale keneen, yemal ci loolu, yaa ngay dox. Te kuy dox rek yaa ngay dem taxawoo, te kuy dox taxawoo da nga yegg fi nga bëgg a yegg. Kon yow amatoo leneen beneen muskila bu taxaw ci sa kanam. Keneen kuy wax it yow sa yoon nekku ci la may wax. Kon nit noonu lay amee fulla am fayda. Kon loolu moom laa leen di dénk. Te it li ma leen di wax moom moo nekk ci man. Bëgguma du ma imposé kenn sama bopp, du ma imposé keneen keneen, parce que loolu baaxul te itam amul njëriñ. Tey diw la, diw la, diw la, wala yow la, yow la, wala man la, man la, yooyu yëpp amul ci benn njëriñ. Nit ki da nga koy teete rek, fu mu toll rek dana def lu méngee fi mu toll. Loolu mooy dimbali nit. Ndax bu ko defee rek ñuy ñaan ñu góorgóorlu tey de wax ne incha allah àndoo bi rafet na te barke na te incha allah dina dem, te kenn mënuñee tax a ñàkk, kenn mënuñee ñàkkloo, mënul nekk, kenn mënuñee dévier ci yoon bi ñu aw. Dana yegg fi ñu jëm te loolu Cheikh Tidiane garanti nañu ko incha allah, incha allah ci barke ziyaara bii. Di ñaan nag Yàlla defal ñu jàmm, waaye duñ dañ di ñaan suñu réew mi Yàlla dimbale ñu. Ñaanal Sénégal, ndax nit réewam rek la am, suufam la am, fi ko Yàlla programmé foofu la am. Yàlla moo xam lu tax mu programmé la sa suuf, fi nga dëkk, sa réew, nga war fee dund quelque temps, da ngaa war a fonk loolu. Kon Sénégal rek la ñu am. Mawlana Cheikh El Hadj Assane Deme suñ sëriñ ñaanoon na ci réew mi, ndax xiir ci bëgg réewam, ñaan ne yal na Yàlla indi fi or, yal na Yàlla indi fi pétrole, yàlla indi fi gaz, yal na Yàlla indi fi ciment. Ñaana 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 ñaan ba ne yal na Yàlla feeñal loolu yépp. Dafa mel ni ñaan boobu Yàlla nangu na ko, ndax loolu yépp gis nañ ne mu ngi feeñ. Waaye ñun ñii day taalibe, ñun li ñuy ñaan teg ko ci ay ñaanam, yal nañu Yàlla may gouvernement buy gouverner bu bëgg réewam te jub, yal nañu ko Yàlla may. Loolu rek moo ñu des.
Amiin yaa rabbi.
Loolu rek moo ñu dese. Biñ amee ñuy gouverner ay sufayanke yoo xam ne amuñ soxla ci dajale ay millions, lu mooy dërëm biñ am delloo ko ci réew mi, di dund ci ak màndu, suñ Sénégal gii mooy dàq ci réew yi. Boobaa kenn dootul génn. Yenn Yàlla may buur bu màndu. Bàyyi nee na buur bu màndu, moo xam yéeféer la, moo xam jullit la, ci la réew di naatee. Mu nettali benn xisa ci loolu. Mu ne dafa am benn buur bu doon doxoon rek ci àll bi, moom ak ñim àndal. Muy dem di dem di dem di dem di dem ba ca kanam, moom mu génnal boppam di doxantul boppam ci àll bi ba gis benn sardin, benn tool bu naat, tool boo xam ne meññant yépp a nga ci biir tool bi. Fekk mu ngi mar lool, mu ñaan borom tool bi ndox. Borom tool bi dal di dagg lu mel ni koko, mu génne ndox bu neex boo xam ne buur bi mosu koo gis. Mu naan ko, dal di màndi lool, ndox bi neex. Mu xaatir ci xolam ne kii de bu ma ñibbee danaa nangu toolam. Ba mu ko xaatiree ne ko dolliwaat ma ndox, sa ndox bi neex na. Waa ji daggaat lim daggoon jox ko, ndox mi wex xat, dal di naqari. Buur bi ne ko waaw, lii lan la? Man bi nga ma jox léegi dafa neex, mais bii dafa naqari. Mu ne ko est-ce que sa xaatir soppeekuwul ci diggante bi? Mu ne ko ah kay, ndax sama xaatir dem na ci ne man sa tool bi dama ko war a jël. Kon ci xaatiru buur ci la li neexoon naqari. Kon buur bu amul yéene ci réew dara du baax. Te it Yàlla day compte ci buur, day compte ci président, parce que yéene bi nga am yaa ko jël jox ko ko. Li nga yéene boobu pouvoir la, sànnil gi nga ko sànnil yéene ko pouvoir la, du xob kese de, pouvoir la, élément buy jógee ci yow dem ci moom, muy garaat boo xam ne danga ko ko ràngal. 3 million jël seen yéene muy ay pouvoir, ñu jox la ko, nooy def ba doo am pouvoir? Waaye Yàlla dafay compte ci yow, boo mànduwul dara du baax. Kon moo tax ma ne yal ñu Yàlla may nguur gu màndu, atte atte yu màndu, yërëm population bi te liggéey réewam. Yal nañu ko Yàlla may. Maa ngi koy ñaan ci barkeb ziyaare bi ziyaare Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, ak barkeb ziyaare bi, yal nañu Yàlla may buur yoo xam ne ay patriote la ñuy doon, ay yoo xam dañuy bëgg réew mi, dañuy liggéey réew mi, alal ji fi am ñu yemale ko ci réew mi, de màngi de andi ci réew mi, ñi fi nekk itam liggéeyal réew mi, ñëpp bokk liggéey suñu réew mi naat, tali yi baax, oto yi bees, gàncax gi naat, lépp baax. Yal nañu ko Yàlla defal ba nga xam ne dootuñ jéggi fenn, ñu sax de sikar, de wird salaatul fatiha rek. Yàlla defal ñu naataange boobu, yal nañu ko Yàlla defal. Maa ngi ñaanal xusuusiya xaasatan le diwaanu aarifina billahi, Yàlla samp leen te yëkkati leen te barkeel leen te jotal leen seen càkkutéef yépp. May ñu Yàlla bañ yëg ne am nañ Yàlla, yal nañu ko Yàlla defal. Ba pare suturaal ñu ci suñu wàllu am-am, defal ñu ko, yal nañu ko Yàlla defal. Ñi fi ne nekk yépp, jóge fu nekk, yal na nekk tànki fajukaay haajo, yal na nekk barke, Yàlla bu ko kenn rëccu ci barke Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Di leen wax ne am nañ mbégte, kontaan nañ, ñaanal nañ ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Depuis démb ci heure bi ñu ngi ci di yëngatu, kenn sonnul, kenn tàyyiwul. Te li ko waral yëpp mooy bëgg Yàlla rek, bëgg yonente bi, bëgg Cheikh Tidiane, bëgg Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, bëgg seen sëriñ, bëgg seen wasila. Loolu moo ko waral. Yal na Yàlla dimbale leen ci barke yonente bi, barke Cheikh Tidiane, ci barke Baye. Di leen wax ne mbégte bu ngeen am rek am naa bu ko ëpp, mbégte bu ngeen am rek am naa bu ko ëpp. Te itam ñaanal naa leen bu baax a baax a baax, te du ma dañ itam di leen ñaanal ba ilal abad. Ñi ngi jégalu bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.